Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen balaax, tey ñaan yal na suñu borom boole jéggal. Waxtaan tey ñu fas yéene ko jëmale ci naan as-su'aalu naas bi xayri darura, maanaam laaj nit ñi seen alal ci loruwoo ci. Xam nga laaj suñu borom ni mu bind àdduna ba àdduna sosoo ba nëgë ni ak réew moo mën a dem, day am ñoo xam ne dañuy am ba géejal, ñenn ñi dañu am dara, ñii am lu yem ci ñoom, ñii am tuuti, ñii duñu am dara. Réew moo dem ci àdduna bi rek am na ñuy joxe, am na ñuy laaj. Suñu borom moo bind noonu àdduna, kon joxe mënta ñàkk, laaj mënta ñàkk. Waaye lépp loo ciy def lu ne suñu borom tëral na ci ñi war a joxe nu ñu war a joxee ak ñi war a laaj tamit ñu war a laaje. Ndax buñ bàyyee penc bi noonu dinaan pëccëxoo day am. Ki nga xam ne wërta laaj, bu dee laaj ma nga yàqal ki nga xam ne dafa waroon laaj. Ndax par exemple bu doon ci bis bi da nga bëgg a joxe 1000, fukki nit ñëw ci yoo xam ne waruñoo laaj, nga jox leen ku lee 100, ki war a laaj bu ñëwee loo koy jox day jeex, te ñii laaj ñëpp mënuñu si leen a jox. Kon nag kii joxe itam faaw war naa xam ñi nga xam ne war na leen a jox. Buy jël alal lu joxe, ndax alal joo xam ne da nga ko liggéey ñàkk ko, boo koy joxee da ngaa bëgg tuyaaba, te tuyaaba li koy maye mooy def loo xam ne suñu borom digal na la ko rek. Alal foo ko def te suñu borom digalu la ko, ak may lay tudd, waaye du am tuyaaba. Kon bu ñuy def lépp dañuy def te Yàlla tax te bëgg ci tuyaaba. Te ku bëgg tuyaaba nag da ngay def foo xam ne foo koy Yàlla digle nga def ko foofa. Waaye booy sànq sa alal ci loo xam ne Yàlla digalu ko, xëy na kooku mën na la jàggëram, waaye pay yoo Yàlla doo ko ci am. Te ñi nga xam ne war na la laaj, bu la laajee te joxoo ko, yaa ngay mooy ndigal suñu borom. Ndax suñu borom daa digal ne ñii dañ leen a war a jox, ndax suñu borom moo bind nu àdduna. Suñu borom nee na bu ko neexoon ñëpp dañuy am, waaye moo ko bindee noonu. Kon nag léegi xam ñi ne war a jox ak ñi war a laaj, ñi war a laaj laaj, ñi nga xam ne waruñoo laaj ñu bàyyi lañ bàyyi, ñi nga xam ne ñu war a laaj ñu laaj. Loolu mooy ni waxtaan wi. Baadu auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Walaw basata allahu rizqa li ibadi la baxaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadri ma yasha innahu bi ibadi xabir basir. Suñ borom nee na li nga xam ne wërsëg yi bu ko yaataloon ci ñëpp, nit ñi dañuy dem dañuy bew. Maanaam li nit ñi li ñu bëggee ci alal lépp, suñ borom bu wàcce woon lépp ci wërsëg àdduna bi, nit ñi dañuy bew. Waaye nee na moo tax nag da koy wàcce ci kem lu ko soob, ndax suñ borom nee na aji dañ kumpa la, aji gis jaamam bi la dem. Mbir mu ne la ca biir xam na ko, kenn ku ne tamit gis na la, kenn ku ne la nga war a am dana la ko jox, li nekk sa biir dana la ko defal. Kon nga xam ne suñu borom nee na bu joxoon ñëpp li ñu bëgg rek nit ñi dañuy bew, te bew moom ku koy def sawara lay mujj, te suñu borom bëggut a lakk nit ñi. Moo tax il faut mu koy limité. Ñëpp bëgg nañ alal, bëgg nañ alal ju bari, waaye suñu borom doxee noonu, ndax bu joxoon ñëpp ñu géew dañuy bew. Gis nañ ko ci exemple yeneen réew yi, leen lu ne ñu koy dugg ci jubadi ak yàq nga bew rek mënu ko yóbbee. Parce que alal bu ñëwee ci yow te defu ko fa nga war a def, mooy ay caaxaan koy dugale. Mu jëlee exemple réew tubaab bi, gis nga leen seen alal ju bari lu ñu koy def yàq rek, fo mu ne ña ngi koy def façon yàq bu ne ñu ngi koy, parce que alal ji dafa bari. Moo tax suñu borom nee na xam na ni muy séddale alal ji, moo tax day wàcce ci kem la ko soob, ndax aji gis jaam bi la, aji dañ kuma ci moom. Am hadis boobu hadisul qudsi la, mu ne inna min ibadi man la yuslihu ila al-xina wala afqartahu lafsadat alayhi diinahu, wa inna min ibadi man la yuslihu ila al-faqr wala aghnaytuhu lafsadat alayhi diinahu. Hadisul qudsi la, càllal gi sax am na ñu ciy wax la leen, waaye li ci am solo mooy moo ko aaya bi njëkkoon indi ñoo bokk maanaam. Suñ borom nee na am na ci sama jaam yi ñoo xam ne seen mbir la koy defal am koom rek moo ko mën a defal. Bu ma leen ñàkkaloon rek dana yàq seen diine. Am na ci nit ñoo xam ne suñu borom ne li mën a jagal seen mbir mooy ñu am alal rek, parce que bu nu amul alal rek seen diine dana yàqu, ndax dañuy saalit ñàkki. Suñu borom nee na am ci sama jaam ñoo xam ne tim ak ñàkk rek mooy defal seen mbir, ndax bu ma leen joxoon ñu géejal dañuy bew yàq seen diine. Kon nga xam ne ñi am suñu borom xam na ne am moo gën ci ñoom, moo tax mu defal leen ñi am. Ñi ñàkk suñu boo xam ne ñàkk moo gën ci ñoom, moo tax mu defal ñu ñàkk. Kon ki am muyul boppam, ki ñàkk xëñul boppam, suñu borom rek mooy maye. Képp ku am loo liggéey lu mën a doon façon booy liggéeyee am na ku la ko dàq te la nga ci am amu ko.
Moo xam jaay ma la, ouvrier, ñëpp ñoo ci am. Kenn ku ne métier mooy def di ci am alal, lu mu mën a doon, ku la ko dàq ma ngi koy def, ëpp lam xel teewul luñ ci am. Kon ñii ñàkk du ci dañoo yaafuus wala dañoo deful lañu war a def. Suñu borom mooy doxalinu àdduna. Ku am suñu borom moo la may, ku ñàkk suñu borom moo la may, moo la xañ. Kon kenn deful dara, suñu borom rek moo fiy def, moo koy dindi. Kon buñ ko xamee noonu, ki ñàkk day tax mu gën a góorgóorlu sant Yàlla, xam ne lii moo gën ci moom. Ndax ni mu ko waxee ci hadis bi, am na ñoo xam ne bu leen ñàkkaloon rek dañuy mortat bàyyi seen diine ji, parce que dañuy jàpp ne rek kenn moo leen ko xañ. Am na ñoo xam ne bu amoon tamit dañuy yàq seen diine. Te doomu aadama àdduna bi li am solo mooy diine ji rek. Comme kenn ku ne ku am xam ne suñu borom mi la may daa bëgg sa diine jekk, kon loo am defal ko sa diine. Ku ñàkk ci na ko muñ, xam ne suñu borom moo ko teg ñàkk gi, xam ne loolu moo gën ci moom ci diineem, moo tax suñu borom defal ko. Kon ku ñàkk suñu borom la, ku am suñu borom la. Ah, bu ko defee ki nga xam ne am na tim, xam ne suñu borom moo ko jox, ñi ñàkk bu ñëwee ñoom, sant gi muy sant Yàlla ci alal ji mooy mu leen di jël jox, di leen jox, loolu mooy ak jaamu Yàlla am. Xam nga ki nga xam ne dafa am alal, jaamu Yàlla gi gën a foor ci moom mooy jox alal ji rek. Waaye bari alal ba pare denc alal ja di jullee ko woor, loolu da nga ci am tuyaaba, waaye la nga ca war a am joxe alal doo ko ci am, parce que yow liñ la sant sa jihaad rek mooy joxe alal. Kon képp koo xam ne am nga li gën ci yow mooy joxe alal rek, loolu moo gën ci yow. Kon ñu jàppe ko ne ki ñàkk itam na muñ sant Yàlla, xam ne suñu borom moo dogal ci moom rek, xam ne suñu borom moo fi nekk séddale. Waaye laaj te loru woo dafa araam. Moo tax am na hadis boobu, an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma yasalu rajulu yasalu nas hatta yati yawm al-qiyamah laysa fi wajhi musata lahmin muttafaqun alayhi. Abdullah ibn Umar, Yàlla na ko Yàlla gërëm mook baayam, mu ne yoon di sallallahu alayhi wasallam wax na ne waa ji du bàyyi di laaj nit ñi, maanaam di laaj te loru ci ba buy ñëw yawmal xiyaam jëbi du am benn yàpp ak yàq ki sa lay dese. Ndax laaj boobu muy laaj ci nit ñi day ñaq yow ñaq doomu aadama yi muy lekk, loolu day yàpp yu newoon ci jëbi day deñ, ba nga xam ne yawmal xiyaam buy dekk yàqu kese lay indi, du am yàpp. Kon loolu yaakaar naa kenn ku ne war na ko bañal boppam ci yawmal xiyaam ñëpp ñoo am seen jëmm ju mat, yow nga indi jëboo xam ne ak yàq kese moo fay nekk ngir laaj yi ngay laaj ñi ci tëggoo fenn rek. Su yoon sala moo wax loolu. Kon képp koo xam ne yaa ngi laaj, waaye bu ñu bëgg a leeral foofu di mooy xam ne ki nga xam ne dafa ñàkk wala handicap bi nga xam ne miskin la mënta liggéey, kooku kenn waxu ko. Ki ni wax mooy ki nga xam ne am na doole, mën naa liggéey, liggéeyul di laaj nit ñi. Waaye ki nga xam ne dafa war a laaj, buy laaj dara ñëw ci moom, suñu borom moo ko teg ñàkk gi, am na sañ-sañu laaj, am na toog ñu koy jox. Waaye ki nga xam ne dara jotu ko mu wëlbati di laaj nit ñi, bu bàyyiwul laaj boobu yomal xiyam bu ñëwee jëb kese boo xam ne ak yax moo fay ne, waaye dama yàpp, noonu lay dekkee yomal xiyam. Kon loolu ku ne war na ko bañal boppam. Moo xam ne an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man sa'ala naas amwaalahum takasuran fa innama yasalu jamran falyastaqil aw liyastaksir, rawahu Muslim. Jël ci Abi Hurayra, Yàlla ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi salaam nee na képp koo xam ne yaa ngi laaj nit ñi ngir bareele, maanaam bareele li ëpp lu bari rek, am nga alal waaye doyul la ngay dox di laajaat, mooy li ñu waxoon ki nga xam ne ñàkkul ba pare di laaj nit ñi, nee na kooku mi ngi mel ne kuy laaj sawara nit ñi. Kon li muy la sawara la ko jëmale. Képp koo xam ne yaa ngi laaj sawara nag, nee na xoolal rek, boo bëggee sawara su bari nga laaj, boo bëggee sawara su néew tamit yaa xam ni nga koy defee. Waaye képp koo xam ne loroo di laaj nit ñi, sawara ngay laaj sa bopp rek, mooy li ngay laaj sawara la la jëmee. Ku bëgg a dugg gën a xuus ci sawara nag, del gën di laaj rek, boo ko moytoo tim kon yaa xam ne ngay sëw, bu la neexee nga néewal, bu la neexee nga bareel. Kon laaj nit ñi te loru woo ci moom sawara lay jëmee nit ki. Wa an Sawbaan radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qaala man yatakaffalu lii an laa yasala naas sayan fa atakaffalu lahu bil janna fa qultu ana fa kaana laa yasalu naas ahad sayan. Sawbaan, Yàlla ko Yàlla doole gërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may ne wax, man nay waxtaan ak ñoom, maanaam ci groupe bi, mu jekki-jekki ne leen ne ana koo xam ne maanaam moom may warlul, du laaj nit ñi dara, ma warul ko àjjana. Comme leen waxtaan ak saxaaba rek, te képp koo xam ne est-ce que koo xam ne mën na maa garantal ne du laaj nit ñi dara rek, man ma garantal ko àjjana. Sawbaan ni ko man d'accord naa loolu. Waaye nee na Sawbaan moom ne du mujj na du laajati kenn dara, même bu yéegoon ci fas wala giléem ab yaram wadd ci suuf, du wax nit jot li ma yar bi, moom mooy wàccal boppam, jëlal boppam yar bi, waaye du wax di jot li ma yar bi. Nga xam ne waxuma laaj xaalis sax, waaye jot li ma nit yar bi sax du ko waxati. Yonent salaam moo wax noonu, képp koo xam ne nee na mën na maa garantal ne doo laaj nit ñi rek, ma garantal ko àjjana. Kon nga xam ne yonent salaam bañoon na lool kuy laaj te loroo, ndax loo xam ne bañ a laaj nit rek mu may la ci àjjana, xam ne ko loola la mu ko jëndee foor na, waaye la muy dawtim lu garaaw la. Kon laaj nit ñi noonu la garaawee. Sawbaan moom nee na ci la jógee, moom du laajati kenn, même bu yéegoon sax ab yaram wadd mooy wàccel boppam for yar bi, waaye du wax kenn jot li ma yar bi. Moo xam ne wala fata habdun baaba masalatin ila fata la alay baaba faqrin. Yonent salaam nee na Amul benn jaam boo xam ne ubbi na buntub laaj lu may suñu borom ubbi na ko buntub ñàkk. Maanaam nga jeg xalaat sa benn projet rek boo xam ne da nga ciy laaj nit ñi, nee na sallallahu alayhi wasallam nee na ubbil nga sa bopp buntub ñàkk. Da ngay laaj laaj ba bëgg dee ba faatu waaye doo am dara. Kon képp koo xam ne ubbi nga buntu boo xam ne yaa ko créé, buntu booy laaj nit ñi rek, ubbil nga sa bopp buntub ñàkk. Da ngay laaj nit ñi ba sonn, nit ñi jox sa alal waaye doo am dara. Kon ban gi àdduna ba mu sosoo ba léegi ni yaakaar naa kenn gisagul ñu ne étage bu rëy ba ab yalwaankat moo ko moom, wala oto yu rafet yi yalwaankat di ñoo ko moom, wala koy laaj xaalis. Li ñu ko wax, li ñu ko waxoon ba léegi tamit buñ ko wax tamit waxuñu ñi nga xam ne dañoo war a laaj, ñooñu waxuñu leen. Ñi nga xam ne waruñoo laaj ba pare laaj nit ñi di trian wala façon bu ñu ko waxee ñooñu leen waxal. Képp yoon bi salaam nee na képp koo xam ne ubbi nga buntub laaj rek, ubbi nga sama buntub ñàkk. Kon laaj bi lu mu bari bari dox nga am dara. Moo xam ne laan yaxtatiba ahadukum usmatan ala zahri xayru lahu min an yasala ahadun fa yuxtiyo aw yamnahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen maanaam di taxan say mat di ko boot, maanaam di ko boot ci gannaawam, moo gën ci moom muy laaj nit ñi, moo xam jox nañ ko wala joxuñu ko. Maanaam ngay dem taxani di ko boot sa gannaaw moo gën ci yow maanaam ngay laaj nit ñi, moo xam jox nañ la wala joxuñu la. Kon nga xam ne laaj nit ñi moom dem di taxañ sax moo gën. Kon liggéey boo mën di liggéey bu mën a doon, xam daa wax taxan rek, waaye mooy liggéey boo mën a liggéey moo gën ci yow ngay laaj nit ñi. Ndax nee na ngay dem di taxan di ko boot sa gannaaw gi di jaay moo gën ci yow ngay laaj nit ñi, moo xam jox nañ la wala joxuñu la. Ndax laaj yu bari ci ñàkk wàkkilu mooy tax. Mu waxaat ne benn hadiis, law annakum tawakkaluuna ala llahi haqqa tawakkuli la ruzuqakum kama tarzuqu tayr taghdu ximaasan wa taruuhu bitaanan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen doon wàkkilu suñu borom dëgg-dëgg wàkkiloom, suñu borom dañ leen wërsëgal ni muy wërsëgal picc yi, ndax dañuy xëy xiif bu ñu ñibbi si rek. Xam nga ne am picc moom kenn mës a gis ci ab tàggam gis fa muy dajal dund. Yooyu yeneen ñi ñoo koy, waaye am picc moom bu xëyee day xiif waaye balaa ñibbi si rek, ndax daa wàkkilu suñu borom rek du denc dara. Bu xëyee day naaw dem rek, waaye balaa ñibbi si rek de kenn mës a gis am picc moo xam dafa jeex ñax na ñàkk a lekk, kenn mës a ko gis. Mooy wàkkilu gi mu wàkkilu suñu borom moo tax faaw suñu borom di ko wërsëgale. Suñu borom moo yor wërsëg yi, waaye ñàkk wàkkil gi nag moo tax ñuy def loo xam ne teguñu ko yoon. Laaj nañu si xaalis tegoo ko fenn, mooy ñàkk wàkkilu. Waaye boo gëmee ne suñu borom moo lay wërsëgal, da ngay wàkkilu suñu borom dem liggéey rek. Looy liggéey rek suñu borom na ca fekk day wërsëg. Moom mën naa néew wala mën naa bari, te kiy laaj tam li laaj nit ñi te lorul bu liggéeyoon dana am wërsëg yi. Moom suñu borom bind na ko, faaw mu jox la ko. Kay xam nag na nga ko bëgg amee. Fii ne ñiy sàcc ak ñiy trian yàkkamti seen wërsëg moo def, waaye képp koo xam ne dafa sàcc raw bu liggéeyoon am. Ñi nga dégg ñu sàcc ay millions ak milliards, bu liggéeyoon am dana am ay millions ak ay milliards parce que seen wërsëg la. Waaye sàcc bi nga xam ne léegi amul wërsëg, bu sàccee dañ koy jàpp. Kon képp koo xam ne dafa sàcc raw dafa am wërsëg rek, waaye bu liggéeyoon dana jot ci loola. Waaye moom moo seet yoon wu bon wa rek. Kon kii sàcc, kii tinaa, kii def naxaate nit ñi, moo seet yoon wu bon wa mu jaar fa. Waaye bu jooraan ci yoonu jub dana am li mu war a am. Suñu borom moom moo tëral wërsëg yi, te kenn ku ne lam bind ci yow dana la ko jox. Yaay seet nag foo bëgg, boo bëggee fu baax jaar fu baax fa, muy leen sa wërsëg ci yoonu baax nga am ci tuyaaba boole nga am ci àjjana. Boo seetee yoonu bon wa tim, sàcc ak trian ak naxas rek lu ne nga koy def tim, yaa jaar sa yoonu sawara, la ngaa waroon am loolu la ngay am, boo léegi mu yóbbu ci sawara, wala yaasu billah. Kon kenn ku ne nga xool boo bëggee daal yoon, ñaari yoon yaa ngi nii. Ku bëgg jëm àjjana xool yoon bu baax nga liggéey dem àjjana, ku bëgg dem sawara dem xool yoon bu baax di nax nit ñi ak trian, ba léegi mu yóbbu la sawara rek, wala yaasu billah. Yow doon musal ci loolu. Moo xam ne jëloon ci Anas, yàlla na ko Yàlla dooli gërëm, mu ne am na genn góor ci wàllan Ansaar dafa ñëwoon ci yonent bi salaam di ko laaj, maanaam di ko laaj alal. Xam nga yonent bi salaam bu njëkk baytul maal, maanaam keesu jullit yi dafa nekkoon ci moom ak asaka yi daan dajale. Bu njëkk dafa wuteeg jamono ji, booba état islamique moo am. Jullit dañoo am kees goo xam ne seen keesu alal lay nekk, nga xam ne alal jullit moo fa dajale. Asaka yi dem ni ko daan laaj di ko joxee yonent bi salaam, mu koy dajale. Xaalis boobu mu yor nag wala alal ja, nit ñi dana ñëw di ko laaj. Waaye bu ko dee nag mooy comme kii dafa ñëwoon tamit di laaj si alal ji, yonent bi salaam ci wenn sax la bokkoon. Yonent bi salaam ne ko ndax sa kër am nga fa dara? Maanaam ki ñëw di laaj yonent bi salaam ci alal ji, mu ne ko ndax sa kër am nga fa dara? Mu ne ko sama kër da la fa nekk xanaa mel na mbàjj la moo xam ne moom la ñuy sàngoo ak yër boo xam ne moom la ñuy sol ak benn ndaa wala benn pot ndaa boo xam ne buñ bëggee naan ci la ñuy naan. Kon bu doon suñu jamono ji dañuy jàpp ne kooku ñàkk la. Këram la fa nekk lépp ci matériel mel na mbàjj la moo xam ne moom la ñuy sàngoo ak mu ñuy sol ak ndaa loo xam ne bu bëggee naan dañuy naan. Kooku loolu lay am ci alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko indil ma ko, indil ma mbàjj moo ndaaloo ma indil ko. Ba mu ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yëkkati ñaar yooyu ne ana kuy jënd lii matériel. Waa ji nga xam ne daa ñëwoon di Yàlla laaj si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari matériel am këram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko indi ma jaay ko. Laaj ne ku ci man dara, am kenn ku ne mën naa ci dërëm. Waaw, man na xaalis yi léegi day boo ko wutee xaalis yu njëkk ya. Mu laajaat Laajaat ana ku ci mën a yokk dara. Am keneen koo xam ne nee na mën naa cee teg dërëm, maanaam mu ñaar dërëm, mu ne ko andi. Comme waa ji nga xam ne daa ñëwoon di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko dama jël leneen sa kër, muy ne mbàjj ma ak potu ndaa ba Yonent salaam moo ko jaay. Ba mu ko jaayee ba pare muy ñaari dërëm, mu jox ko waa ji ne ko benn dërëm bi yóbbu ko sa kër, maanaam ñu añe ci wala ñu dunde ji. Beneen dërëm bi demal boole ma nga jëlal ma ci aw simiñ andil ma ko, maanaam nañu goree mag. Waa ji daa dem jaay jël ñaar dërëm bi, benn dërëm ba mu yóbbu ko këram, ba ci des mu jënd ci aw simiñ indi ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo jël simiñ ci boppam ak bant takk ko ba mu dëgër jox waa ji ne ko nag aywa demal taxani fii ak 15 fan bu ma la gis ci dëkk bi, demal taxan di jaay. Waaye itam nag góorgóorlu dem di taxan di jaay di taxan di jaaxaay 15 jours am na ko yoo xam ne ñëwul ca pénc ma. Ba mu ñëwee mu indi 10 dërëm. Comme waa ji doon yelwaan bi mu jaayee matériel bi am na 15 fan yoo xam ne dem di taxan di jaay taxan di jaay am na 15. Mu ñëw indil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii moo gën ci yow, xam nga yow yaa ngi doon yelwaan, liggéey nga sa bopp 15 jours rek am nga 15. Mu ne ko lii nag moo gën ci yow ngay ñëw yomal xiyam te sa kanam bi ni ma ko waxee woon léegi yàpp du ci nekk. Kon teg na ko ci yoon woo xam ne yoonu liggéey, ndax bu ko joxoon day wéet di laaj rek, waaye teg na ko ci yoon wi. Wuti na ñaari dërëm la amoon këram, benn dërëm bi yóbbu na ko ak këram, ba jël mu jënd ci simiñ, mu takk ne ko 15 fan bu ma la gis ci dëkk bi. Waaye dem di taxañ di jaay di taxañ di jaay di taxañ di jaay ba am 10 dërëm mu jox ko Yonent bi salaam, mu ne koy dama yóbbu suukar di dunde ko. Exemple boobu ñu war koo jël ci ñëpp mooy kooka dafa ñàkk waaye mënoon naa liggéey. Comme léegi 15 jours mën na jël liggéey 10 dërëm, bu ko defoon du ñëw di yalwaan, waaye bëgg lu yomb mooy tax léegi au lieu que mu liggéey mais mu ñëw ci sonal nit ñi di laaj. Yoon teg na ko ci yoon woo xam ne ñëpp war nañ ci exemple, képp koo xam ne mën naa liggéey daan liggéey, ki mënta liggéey moom am na sañ-sañu laaj, suñu borom moo ko bind noonu, waaye ku war a liggéey dafa war a liggéey rek. Moo tax yoon salaam nee na laaj moom du jaadu ci may ñett ñi, maanaam am na ñett ñoo xam ne war nañoo mën a laaj, comme ni ñuy tere ñëpp laaj, am na ñett ñoo xam ne mën nañoo laaj. Koo nga xam ne borom ñàkk goo xam ne dafa ñàkk ba amul dara, kooku am na sañ-sañu laaj parce que suñu borom moo ko teg ñàkk gi. Ba ñu des mooy borom yi bor yoo xam ne bor yu diis yu tegu ci kam yoo xam ne mënu koo fay, te ba muy leb bor yeetim loolu tax ko woon a jóg. Waa gis nañ ko ñu bari walaay su la mën naa dal commerçant wala ma ne ci liggéey di liggéey liggéey mujj liggéey bi yàqu mu dem amee jey bor, bu bor yooyu mëntu koo fay, kooku am na sañ-sañu laaj ngir mu fay bor yooyu. Kon ki ñàkk amul dara am na sañ-sañu laaj ngir lu muy jëfandikoo. Ki nga xam ne ay bor da koo wakkatim ba nga xam ne mënu koo fay am na sañ-sañu laaj moom tamit ngir fay bor yooyu. Ka des mooy xam ne comme bu njëkk ku masaan rey nit wala yooyu dañ koy laaj diye, maanaam tour na deret ñu koy fayu alal te mënut a fay alal ja, kooku am na sañ-sañu laaj tam ngir fay loola. Ñett ñi ne ñoo war a laaj, ku ñàkk ko amul dara, ko ami bor yoo xam ne mënatoo ko fay, ak koo xam ne maanaam deret da koo aju ci kawam mënut a fay, muy laaj ñi fay ñett yooyu. Waaye ñett ñu dul ñii rek waroo laaj. Kon ki nga xam ne bokk nga ci ñett ñi mën ngaa laaj, ku ci bokkul nag booy laaj yaa ngi laaj loo xam ne dafa xaraam.
Salaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen ñoo ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali li ñuy laaj weer bi dee wala jëm ci jumaa ji lu jaam ngir Yàlla. Bismillah.
Wa Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man asabatu faqatun fa ansalaha binnas lam tusadd faqatuhu wa man ansalaha billahi fa yusiku llahu lahu bi rizqin ajilin aw ajilin. Jël bi Ibnu Mas'ud Yàlla ko Yàlla gërëm mu ne Yonent salaam nee na képp koo xam ne ak ñàkk dal na ko mu wàcce ko ci nit ñi, ñàkkam googu du faju. Maanaam képp koo xam ne am na ñàkk xalaatu ci ñàkk kenn ku may nit ñi rek, ñàkk ga du faju, parce que nit ñi mënul ni kenn dara. Waaye boo xam ne wàkkilu suñu borom, xam ne suñu borom moo ko teg ñàkk gi, mu wàkkilu suñu borom rek ne suñu borom dana ko wërsëgal ci bu gaaw wala bu yeex. Kon képp koo xam ne say mbir ci nit ñi nga ko teg du faju, waaye boo ko wàkkilu suñu borom rek suñu borom dana indi wërsëg ci gaaw wala ci yeexe. Mu waxaa naa nabi yoon radiyallahu qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa al-xinaa an kasrati aradi walakin xinaa xinaa nafsi. Jëlee ci Abi Hurayra Yàlla ko Yàlla loolu gërëm mu ne Yonent salaam nee na koom nekkul ci bari ay marchandise, nee na koom mi ngi ci doyloog bakkan. Maanaam li ñuy wax koom bari alal taxul nga am alal, bari alal taxut am alal, ab xol muy suur, waaye doomu aadama du suur. Da nga gis koo xam ne fi ne yor nay milliards wala millions yi du jeex, moo la dàq fër-fër yi, moo la njëkk a xëy, moo la te li mu yor du ko du ca lekk, du ca jariñ, parce que dafa jàpp ne moom bu ca laalee rek mu jeex. Waaye ki nga xam ne doylu na lu mu amakus néew moo xam ne da koy jariñoo rek, xam ne suñu borom moo ko wërsëgal mu jariñoo ji. Kon ki nga xam ne doylu, maanaam ne àdduna lu doy néew fi ak doylu moo fi am.
Kon kenn ku ne la la suñu borom wërsëgal na la doy. Bu la doy rek da nga dund dund gu neex, doo ci am problème. Waaye yow suñu borom fii la la yemale, yow sa bët bi xooloo la ngay xool ña ne ci sa kanam, ñaam milliards yeeg ñaam millions yi, toujours borom étage yi, borom oto yi, sa xel yi doo am xel mu dal. Adduna ne ko borom xam-xam boo waxoon, ñetti fan la: démb, tey, suba. Démb moom jàll na. Kon booy xalaat loo xam ne xew na démb, diw nangam na xewoon démb, loo ci xalaat amul la njëriñ, parce que jàll mënatoo ci dara. Suba ñëwagul, xamoo lu ko suñu borom dogalee. Ya ngay xalaat déwén ak déwén jéeg nangam 2000 nangam déwén, xamu da nga koo fekkee mbir. Kon ñëwagul, tey nag moo fi am. Kon tey nay jag rek, journée bu daal fexeel mu jag rek. Bu dee bis bu nee mu jag, sa dina jag na. Waaye booy xalaat lu ñëwagul, da ngay xalaat ba sonn te doo ci jëriñ, parce que xamoo programme. Suñu borom moo yor programme. Da nga tëral programme ba mu jub, waaye benn laal nga jëlaat, suñu borom yàq programme lépp. Kon amatul solo. Démb passé na, mënoo ci dara, jërul xalaat. Suba ñëwagul, suñu borom moo xam lay xew. Tey na jag rek. Kon képp koo xam ne yaa ngi jagal sa tey, doo nekk di laaj nit ñi, parce que tey fexeel journée bi jeex rek, bu ëllëgee suba nga journée booba jeex rek, ba sa àdduna jeex nga dem noppalu ji. Loolu rek mooy àdduna. Hadis boobu di an Jaabirin radiyallahu anhu qaala jaa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sadaqatun fa rakibahu naas fa qaala innaha la taslu li xaniin wala li sahin sawin wala li haamin xawin. Daanaka li hadis bi moo bi ñu waxoon daanaka moo sorewul. Jaabir nee na yonent bi salaam dafa ñëwoon ab sarax, maanaam am na àll joo xam ne indiwoon na ko boo xam ne ab sarax bu ñu ko jox mu war koo joxe nit ñi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ko nit ñi mbooloo mi wëree, kenn ku ne bëgg mu jox la ci, mu ne sarax bii de maanaam du yéwénal ci koo xam ne ku am alal, ki koo xam ne am nga alal, sarax bi bokkoo ci. Comme ni ñu ko waxoon léegi, ku am alal moom da ngaa war a sala yi nga jëriñoo ko, waaye waroo di laaj. Al yonent bi indee sarax bi ne sarax bi moom ñii bokkuñu ci moom, ku am alal bokkoo ci. Kay des mooy borom mu wér, ku wér koo xam ne na càndang dara jotu ko, li ma yor du ma la ci jox. Kay des mooy ab liggéeykat boo xam ne dafa dëgër. Kon koo xam ne mën naa liggéey, koo xam ne feebar dara jotu ko, ku am alal kenn waru laa jox. Kon kuy joxe da ngay xool ñett ñi nga xam ne bokku da ñii. Borom alal di su ko jox alal, parce que la mu yor mën na koo jëriñoo. Ki nga xam ne wér na dara jotu ko, di su ko jox alal. Ki nga xam ne mën naa liggéey, liggéey bopp na liggéey, di su leen jox. Kon kuy joxe dem da nga xool ñi nga war a jox nga jox leen. Li ñu ko waxee léegi mooy jox ñi nga wër la jox day waral ñi nga war a jox doo leen jox. Kon laaj bi ñiy laaj li muy bari bari mooy boo doon tànn loolu, nit ñi ñoo responsable ci loolu. Boo amee sa alal ji liggéey ko mu lew, boo ko joxee xool ña nga koy jox. Ñi war a laaj boo ñëwee nga jox leen, ñi wër a laaj bu ñëwee nga wax leen wax bu rafet rek pare ji. Waaye bu leen jox sa alal, parce que jox ko nga leen jox day tax da leen encouragé ci la ñuy def. Nit bu ñëwee di caaxaan nga jàppale ko caaxaan ye, day tax du bàyyi caaxaan ye. Waaye bu ñëwee rek wax la wax bu rafet génn jë bàyyi ko mu dem. Ki war a laaj bu ñëwee nga jox ko, day tax léegi ñi war a laaj booba am lu ñu jàpp. Jafe-jafe àdduna bépp li ko waral mooy ñàkk a séddale alal ji. Waaye alal ji comme boo jëlee Sénégal, waxuma yeneen réew yi, Sénégal li fi nekk ci alal xëjul ci waa Sénégal. Sénégal banque yi boo ko xooloon li fi nekk ci milliard nga xam ne sénégalais ñoo ko moom, buñ ko séddale nit ñi kenn ku ne millionnaire ngay nekk. Waaye nit ñi ñoo deful dañu war a def. Bi suñu borom séddalee ne ji leen jox lu bari, ñiw ñu néewle ne leen yu néewle yi topp leen ñu bari ñu jox leen. Léegi daa am ñeneen ñoo xam ne nag suñu borom lam leen jox au lieu que ñu yemal ko, dañuy demaat ca ñi nga xam ne néew doole di xëccoog ñoom seen place. Moo tax ku ne li nga war a amoo ko. Waaye buñ ko defoon ni ko suñu borom adduna bi moo xam adduna bi nañ ko séddale, suñu borom du juum. Réew mu ne jox nañ loo xam ne mën nañ koo jëfandikoo, waaye nit ñi seen bopp ñooy wacc yoon wa def seen créé seen bopp. Asaka ji nga xam ne moo gën a jege rek, buñ ko doon séddale nañ ko war a séddale rek, ñëpp dana am alal. Waaye asaka ji daanaka ni ñu koy joxee am na ñu koy bari nañu am na ñu koy génne, ñi duñ ko génne, waaye daanaka joxe yàlla neex lañ koy def rek, daanaka kenn du ci jariñoo dara. Lépp islam bi muy indi asaka mooy nit ñi bu ndajaloon seen asaka yi muy alal ju bari, ñu seet ñu néew doole ñu jox leen, jàpp leen ci ñu liggéey. Bu liggéey ñooñu dinañ joxewaat asaka, waaye duñ laajaat asaka. Bu noo def ñu at mu jot rek ñu seet 100 nit wala 1000 nit ñoo xam ne am nañ kàttan mënuñu liggéey waaye amuñu capital, ñu jox leen capital ñu liggéey. Bu déwénee nag duñ laajate asaka. At mu jot boo def junni junni, léegi réew mi jeex. Waaye duñ def noonu nag, mooy ñi war a laaj te laaj yi ñi mooy ne jafe-jafe yooyu. Waaye loolu lépp loo xam ne yonent bi sallallahu waxoon na ko bu yàgg. Mu ne an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaatina ala naas zamanun la yubali al maru bima axasa al maal amin halalin am min haramin. Jëlee Abi Hurayra yàlla na ko yàlla gërëm, nee na yonent bi salaam nee na dana dikkal ci nit ñi jamono joo xam ne maanaam cam si du xam fu muy jël alal, moo xam lu fu leew la ko jël wala fu leewul. Nit ñi dañuy taxan rek, ni ñu koy waxee léegi. Yonent bi salaam ba muy wax li yàgg na trop, waaye jamono ji ku ne xam na ne loolu moo fi xew. Nit ñi moom léegi xale nañ am alal rek, nuñ ko amee baax na. Waaye yonent bi ne jamono ji mujj jamono bu ñëwee nit ñi naan alal moom nañ ko am rek, moo xam leew na wala leewul. Gaa yi am ñoo xam ne Ñu sant ñang yi wala faal yi ne damay taxan rek, bu ma taxanee léegi ba mu say nag doog a tànn. Ay naafiq mënta passé loolu. Mais moom ne booy taxan daal amul dajale rek, noo amee baax na. Mais boo amee alal nag boo dee ngay doog a seet li ngay def. Waaye Imaamul Xasaali nee na ki nga xam ne dafa jël maanaam alal comme sàcc na wala trian alal ba am alal, commencé nag naa ci def Yàlla, tabax yi jàkka ak tabax yi jumaa ak joxe Yàlla. Nee na loolu mi ngi mel ne nga jël am saw di ci jàpp. Nee noonu la mel. Ki jël alal ju léwul di ci def lu baax, xam nga jàpp baax na, waaye la nga jàpp am saw ngay jàppee, jàpp am saw est-ce que dana tax a julli? Noonu la mel. Kon alal ji nga xam ne ji ngay def suñu borom la ca fay mooy alal joo xam ne da nga ko liggéey muy saw ñaq, nga am ko ngir Yàlla, liggéey ko teg ko ci yoon, di ko joxe ngir Yàlla, loolu mooy am tuyaaba. Waaye alal joo xam ne koo sàcc wala nga trian wala laaj yu wër laaj jaxase ko naan dama ci wër di def Yàlla, ña ngi koy jox du ci am bàkkaar, amuñu problème ñoom dañ leen ko jariñoo. Waaye yow mi koy def dara doo ko ci am, mi ngi mel ne ngay jàppeem saw rek, da ngay gën a tax saw yi waaye doo ci am lu baax. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Kuy wutim nga wut am lu leew, lu mu am nga doyloo ko rek. Adduna lu doy amu fi, doy rek moo fi am. Jëleen ci hadis boo xam ne yonent salaam nee na man saala wayndoo maa yox nii fa ne maa yastaksiru min naari aw min jamalin jahannama. Yonent salaam nee na képp koo xam ne laaj na te am lu ko doy, nee na mi ngi ëppalante sawara rek wala xari sawara. Kon ni ñu ko waxee léegi, képp koo xam ne am na lu ko doy amul sañ-sañ laaj, nee na boo koy laaj rek yaa ngi laaj sawara wala yaa ngi laaj xaru sawara. Ñu laaj ne ko waaw yonent salaam nit mooy maanaam ku am lu ko doy noo koy mën a firee? Comme nee na ku am loo xam ne am na lu ko doy ba pare di laaj, mi ngi mel ne mi ngi laaj sawara. Ñu laaj ko nag léegi am lu doy mooy lan? Yonent salaam nee na am loolu doy mooy loo mën a dund ci bis bi, maanaam mën nga ci am añ reer, boo ko amee rek am nga loo doy. Kon képp koo xam ne am nga loo dund ci bis bi rek, boo laajatee rek yaa ngi laaj sawara. Noonu la ko waxee, am loo doy mooy nga mën a am bis bi daal, journée bi lépp am nga loo mën a dund ci journée bi, boo ci dolliwaat di laaj rek yaa ngay def lu li nga xam ne dañ koy diglu. Boobu dem ñu ñëwaat ci laabiré tim laajkat yi, maanaam handicapé yi wala fàq yi nga xam ne war nañoo mën a laaj. Waaye booy laaj da ngay laaj fi sabilillah yem ca, kuy joxe te Yàlla tax. Boo dee lépp lu la waay jox, comme da ngaa war a laaj yow, lu la jox te Yàlla tax rek, tuyaa ba ñu ngay am, ab yoon nga ci am, jëf ju baax nga ci am. Waaye képp koo xam ne comme ni ñu xewale léegi, jox ma lu ma jënd añ, buñ la joxee lan lay jox, bu dee ëpp na añ foo ko def lu may am dafa xaraam. Mi ngi mel ne ngay tiraa wala ngay sàcc, benn la, ñoom ñaari ñoom sus. Ab yelwaan kat nga war ngaa mën a yelwaan, waaye nga ne jox ma lu ma jënd añ, ñu jox la ba pare jëndoo ci añ, ngay dajalewaat lu gën a bari, yaa ngi ñii tiraan yéen a yem, da ngay tiraan rek yem, yëmul ci añ beeg reer bi. Ñu ko képp koo xam ne daal ñi laaj ordonnance yeeg ñëpp li laaj, koo xam ne daal da ngay laaj jëfoo ko jël rek, yaa ngay lekk riba. Kon képp koo xam ne war ngaa mën a yelwaan, xam ne suñu borom moo la teg, moo xam ne mu la ko tegee, da ngaa ñàkk ba war a yelwaan wala ngaa handicapé mënoo yelwaan, deel wax fi sabilillah, jox leen ma ngir Yàlla. Bu ko ne lu la jox ngir Yàlla boo ko lekkee tuyaaba rek nga jël, dara dojo fekk. Waaye képp koo xam ne lu ma añeek lu ma ree rek ordonnance yeeg nangam nangam ñu jox la ko te defoo ko ca loola, riba ngay lekk. Kon ñu bàyyi tey yaa ngi comme yelwaan ngay dunde, di dunde yelwaan ba lëgee di wala yaasu bilaa ñu yóbbu la sawar ndax yow riba nga doon lekk. Loolu nit war na ko moytu. Kon ku ñàkk àdduna ngay fas yéene góorgóorlu am àllaaxira. Comme ñaari barab moo fi ne, àdduna bu rëccee góorgóorlu ci àllaaxira. Dañu ko waxoon maanaam sam xëy bu neexul da ngay fexe ngont ma neex. Comme xëy mi àdduna la, xëy na nga ko bëggoon am awéewu ko, góorgóorlu al yow xëy am nga bokk ci ñi ëppale, te foofu moom jëf ju baax rek moo fa ëppale. Kon képp koo xam ne àdduna ameewu ko ni nga ko bëggee, góorgóorlu ba lëgee yow xëy am kenn du la fa ëppale rek, nga bokk ci àjjana yi gën a kawe. Te loolu ak dogu rek moo koy maye, ak pëstéef jaamu Yàlla. Suñu borom ku jëful lu baax moo fay la. Kon léegi moom ñaar yi moo fi am, àdduna ak àllaaxira. Àdduna bu la rëccee góorgóorlu ci àllaaxira, waaye nga am perte dix perte les ak ni ñu koy waxee, ñàkk ci àdduna wëlbatiku ñàkk àllaaxira, Yàlla na Yàlla musal. Loolu ku ne war na ko mën a moytu. Kon kuy laaj tam ngay laaj te Yàlla tax rek. Léegi nag ni ñu ko waxee aklu bi diin, loolu léegi bari na trop, lekk ci turu diine. Boo jàngee ci Laxdari tere woon na la ko, mooy organiser yëpp ci turu diine di laaj nit ñi ngir def ci doo ko ci def. Exemple ku mel ne Mamor Dieng di trian organiser benn, moo xam cant la koy tuddee wala màggal wala gàmm, loo xam ne lu koy tuddee, wër dëkk bi, kenn ku ne imaam lay imaam Moussa, kenn ku ne mu jox la enveloppe, damay organiser cant wala damay organiser màggal. Enveloppe boobu mu la jox yow, comme yéen a bokk marché bi wala am nga réew séq, faaw ba la jox enveloppe nga jox ci dara, donte neexu la sax la muy def intérêt, waaye neexu la, waaye enveloppe bi comme yéen a bokk ay bi da nga ciy def dara. Def yooyu moom mu dajale ko ba mu bari, dépassé na ci cant ga 50 000, enveloppe ñëw di 150 000, mu ne am naa bénéfice 100 000. Loolu dafa xaraam. Kon képp koo xam ne yaa ngi def loolu, moo xam noo ko tuddee nag, damaa wax yooyu, waaye noo ko mën a tuddee, looy mën a organiser, am nga sañ-sañ organiser ko, waaye defal sa mbirum bopp. Loo mën a def, moo xam gàmmu la màggal, defal sa yëfi bopp rek. Boo defee ku ñëw ca gàmmu ga Xam ne yow ñu ko financé nga ci, mu jël ci xolam lu xolam sedd jox la, lekkal yaa ko moom. Waaye amoo sa joxe amuloo ci moo xaraam, ndax force la lekk alal li ñu ne ma ko waxee te du seen teeyu bakkan, waaye ñu koy mën a moytu. Kon kuy laaj alal daal laaj ko te yoon tax, organiser lu la neex, waaye bul jox kenn dara. Ku ñëw lu mu la jox baax na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.